يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. ولا اللعين لسواي مدبرا بما على الذحر يدوم دبرا. محا توجه المكاره ليا باق عبا بذكره وهو ليا. عنه رديت وهو غني رادي بلا مكاره ولا أمراد. رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوطان. فر لغير جهة اللعين يذوقه لغيرنا المحين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي. توفيق هاد قاد والإلهام قد أبدى لي ما لهم بحام.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ngeen gisee jataay bu sell bi nga xam ni ñoo ngi waajal bis bu am solo, di bis boo xam ni ndigal li mi ngi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye ci kilifteefu Serigne Omar Bousso, xalifab Serigne Mbacke Bousso, ci teewaayu Serigne Baaxeer Bousso Fall ak mboolem njabootu Serigne Moudou Fall la seen gi yëpp ci góor ak jigéen. Muy bisub sant Serigne Touba, waaye bisub fàttaliku jàmbaar ja Cheikh Moudou Fall mi nga xam ni moom la way juróom wa amoon yéene tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jébbal ko Cheikhuna Ahmadul Khadim. Mu gane àdduna, mu jël ko ngir mu yegg ci yàlla, mu jaral ko mu yóbbul ko Serigne Touba xaada lahu laahu maxtaara lahu. Bi mu demee fekk ko mu dem ci tukkeem bi, Serigne Touba dénk ko Serigne Mbacke Bousso, mu yar ko, yiir ko, defal ko alquranul karim, marale ko boroomam, jébbal ko Cheikhul Khadim. Ginnaaw tukkib géej gi, Serigne bi déyal ko boppam, téye ko, def ci moom xam-xam, def ci moom ak ragal yàlla, waaye def ci moom li nga xamante ne mooy iman ak islam ak ihsaan. Bi mu ko noppee, mu jël ko indi ko Touba Koul, mu digganteem ak Ngaay di 4 kilomètres, mu nekk fi nekkal fi sunu borom subhanahu wa taala, ba mboolem njabootu Serigne Touba gi góor ak jigéen fekk ko fi ngir ànd ak moom liggéey Serigne Touba bi. Bis boobee nag bi mu génnee àdduna ak njabootam tàmbali di ko ñaanal, dem ci xalifa général kullu murit Serigne Saliou Mbacké, mu xamal leen ni bisub ñaan la, waaye nan ko def bisub sant Serigne Touba ngir xam li Serigne Touba dafa doon Serigne Modou Fall. Bis boobu nag la ñuy fàttali ko tey, muy 10 fan ci weeru mai. Njabootam gi góor ak jigéen fas yéene koo fàttaliku ci jàng alquranul karim. Bu nu xëyee jàng ko ci mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Ku ne xam na ne njabootu Serigne Modou Fall gi yëpp la mu bàyyee woon njabootam gi muy alquranul karim, ci lan yar seeni doom ak seeni taalibe. Ñu fas yéene fee yendu jàng alquran, waaye jàng xasaayit, fàttaliku jàmbaar ji Serigne Modou Fall Lat Sène. Bis boobu nag moom la ñuy waajal le 10 mai incha allahu rabbi. Xam naa ni bokk taalibe yi dinañ ci ñëw ci kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaam ala man nasaxa diinuhu al adyaan al kufr wal mustadrajin Muhammadin alhaasimi alharabi sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an seyxina wa wasilatina wa marjuwina aseex Ahmadou Bamba, nafaana allahu barakaati amin, wa ayadda wa nasara xalifatul am aseex Muhammadul Muntaxa Mbakke wa atala baqaahu. Gannaaw bañ sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi, lépp li nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal maam ji Sëñ Tuubaa mu àgg ca nam ko bëggee, ànd ko mboolem taalibe yi. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla ko def ci barke Seexul Xadim. May nuyu ki nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, muy Sëriñ Baaxeer, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Baaxeer, mu tegal ma ko ci njabootu Sëñ Modou Fall gi ak mboolem taalibe yi. Li nga xam ni moom lañ bëgg a jotal muy bis boo xam ni bis bu ñu bëgg la, muy bis bu ñu ñor, muy bis boo xam ni ci lañ jëm, ñu jàpp ko ci le 10, te bis boobu daa am lu ko waral. Ki nga xam ni moo ko waral nag mooy Sëriñ Modou Fall. Sëriñ Modou Fall fii la juddoo, te laata moo juddu am na lu mu nekkoon, ndax waajuram bu góor mooy Lat Seen, waajuram bu jigéen mooy Fatim Coro Jéy. Bi nga xamee ni yàlla dogal na, ndax maam Lat Seen da daan gisanteeg Sëriñ Tuubaa lu baree bari ba ci Yaasin Fall. Bi nga xamee ni yàlla dogal na mu gisanteeg maam Lat Seen, mu am ay kàddu yu mu waxanteeg moom. Foofee la yéene Sëriñ Modou Fall tàbbi. Ci la ko maam Lat Seen ni ko man de am naa yéene am doom tudde ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu dalee bu tollee ci dal jàng ma jox la ko.
Far Yàlla dogal Sëriñ Modou juddu doon góor, mu tudd ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu amee ba mu demee ba am juróom-ñaari at, mu tombeek Sëriñ Touba nekk ci tukki bi. Kon ñoom ay garmi lañ, lépp loo xam ne wax nañ ko dinañ ko def, ndax booba mënoon na ni jamono jooju koo xam ni yaa ngi ci loxoy tubaab yi wóorutul ak dil si am. Waaye nag pas-pas bi mu amoon ca la jël jox ko soxna Coro Diop, mu jël ko soxna Coro Diop xam ne ni am na koo xam ni bu dul woon ak sëñ Touba di moom, muy sëñ Mbàkke Buso. Mu soxna Coro Diop jël ko jébbal ko sëñ Mbàkke Buso ca Sërif, kër Sërif, mu nekk fa di jàng, di fa jàng, di fa jàng, ànd di fa jàng ba juróom-ñaari at yi nga xam ni moom la sëñ bi am ci tukki bi. Bi mu déggee ni sëriñ bi ñibbisi na, ca la jógewaat ànd ak njaboot gi, jógee kër Sërif dem fekki Sëriñ Touba ca Ceen Jolof. Ba mu demee nuyoog Sëriñ Touba, ci présenté ko Sëriñ Modou, ni ko kii de Mouhamed Fall la, yow lañ ko doon jox waaye fekkuñu la fi, maa ko yoroon di ko jàngal Alxuraan ci kër Sërif. Mu ne ko fu mu toll, sëñ Mbàkke joxe ndigal ci sëñ Modou pour mu jàng. Mu wax mu ne ko fu mu toll, mu ne ko yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum lasi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha lasi tasaaluna bih wal arhama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Sëñ Tuubaa ne un sallaaw, ca la jóge foofa dem Lasar. Buñ demee Lasar fa la nekk, ndax jamono jooju jamono yi nawet la sax ndeysaan. Bi ñu xamee ni nekk nañ Lasar di fa mu fay continuer am njàngam ak tarbiya ba ay jamono yi nawet, maanaam ñu ànd ak sëñ Modou ànd ak ay taalibe ak i donga doon wattu ay ca àll ba dugub ji nga xam ni jamono jooju ñor na, nga xam ni picc yi dañ ko daan lekk. Sëriñ Modou daati far nelaw ca àll ba. Ba mu fa nelawee ba guddi mu yeewu, bi mu yeewoo bi mu jógee gisul kenn, ñëpp ñu bàyyi ko fa. Nee na mu dégg sabi picc yi, nee na bi ma téenee maanaam ma gis lu mel ni ay wagg. Moo tax sax ba mu demee doon wax naan Yàlla laa gis, waaye Sëñ Mbàkke moom dañ ko Yàlla moom kenn du ko gis. Waaye man damaa wax la mu gis ndawal du Yàlla, waaye ndawal suñu borom la. Ndax nee na man ba ma jógee ba ma jëlee sama tànk ba ma ko tegee sama but néeg laa ko teg. Loolee nag la xëy di ko nettali ni gis naa Yàlla, ñun ko gisoo Yàlla, ndax Yàlla kenn du ko gis. Kon kooku mooy mën nañ ci wax lu bari, waaye ndegam dañuy def loo xam ni dañ koy tënk rek. Maanaam loolu mu doon lu doy waar. Foofu nag la jógee Lasar googu daal di dem am ndigalu sañ ci Gédé, fa lañ nekk ba diiru 30 at. Ca la ko sëñ Mbàkke nag ànd joxe bind ab leetar woo taawam boobu di Modou Bousso, ni ko demal ca Sëriñ Touba nga ànd ma àndal ak maag sëñ Modou Fall mi. Boo demee ne ko sama ndigal rek la nekkoon, saa yu ma ko woowee ci daara ji lay wuyoo, sama ndigal mosu koo moy. Boo demee man sëñ nga ni ko man sëñ Mbàkke li ma amoon def naa ko ci moom, li ma amul moom tam am ko laa bëgg nga defal ma ko ci moom. Ci la ànd ak moom dem Jurbel ci 1924 fekk fa sëñ Touba. Ba mu fa fekkee Sëriñ Touba nuyu ko, jox ko leetar ba, wax ko lam ko wax, ni ko sëñ sama baay de nee na sëñ Mbàkke musta sëñ Modou mi ne musta may ndigalam, musta may saa yu ma ko woowee ci daara ji lay wuyoo. Nee na nag la mu amoon lépp def na ko ci moom, la mu amul te nga am ko yow la bëgg nga defal ko ci moom. Mu ni ko sallaaw. Ca la ko wax nag demal yabal ko ci kër Balla ga, te xam na ni Balla moo jur Coro, moo jur Balla, Coro moo jur Lat Seen, kon kër mbokkam la ko yabal. Fa la dem ba diirub juróom-ñetti fan, fa la ko woowee daal di koy ñaanal. Ca la ko ñaanal. Buñ fekkee mun ñoo mën a continuer, dañuy wax ni asalaamaaleykum. Loolu daal yaakaar naa ni mooy li nga xam ni moo leer ci li nga xam ne moom lañ bëggoon a jotal ci Sëriñ Modou ci bisam bi nga xam ni moom lañ dëlmal si. Bu ko defee nag ñu ci woo mboolem njabootam gi ci ndigalu Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général di Murit, ak njabootuk Sëriñ Touba gépp ñu ngi leen ci woo. Di ci woo njabootuk Sëriñ Omar Bousso gépp, xalifa Sëriñ Mbacké Bousso, ak njabootuk Sëriñ Mbacké Bousso gépp ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo njabootuk Sëriñ Balla Coro gépp, ndax ay mbokkam lañ, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo Sëriñ Maxtar Mbacké Ngay Mexe, feggoog mbokkam ma Sëriñ Abdou Samad Mbacké, moom it ñu ngi ko ciy woo. Di ci woo Sëriñ Fallu Mbacké Caareen, waaye di ci woo Sëriñ Saalihu Mbacké Ngaajam, waaye tamit di ci woo Sëriñ Abo Mbacké, Sëriñ Abo Mbacké Calleen, waaye di ci woo Sëriñ Abdourahmane Mbacké Xandan, waaye tamit di ci woo Sëriñ Gora Diop Daara Daaru Diop, waaye tamit di ci woo Sëriñ ak di ci woo Sëriñ Gora Diop ak njabootu waa Kër Masamba gépp. Di ci woo Sëriñ Moustapha Gaye ak njabootu Sëriñ Moustapha Gaye gépp, waaye di ci woo Sëriñ Basirou Diop ak njabootu Sëriñ Fallou Diop gépp, waaye tamit di ci woo Sëriñ Mouhamadou Fall Jaxate ak mbooleem njabootam gépp, waaye di ci woo Mouhamadou Lamine Diop ak mbooleem njabootu Hamdi Diop gépp, waaye di ci woo Sëriñ Mam Mor, Sëriñ Maam Ibrahima Kane ak njabootu Maam Ibrahima Kane gépp, Touba Kane.
Waaye di ci woo Sëriñ Rijal Kan ak njabootu Sanc. Waaye di ci woo Sëriñ Mbay Ngom ak njabootu Lonkaan gépp. Bis bi daal la ngi noonu, ñu ngi ciy woo ñëpp, di woo penku, di woo sowu, di woo 5 villages yëpp, di ñaan suñu borom yóbbu ñu si jàmm, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi soññ ñëpp, ndax bis bi day bis boo xëy ne bis bu ñu ñor, ndax ki ñu koy defal moom dañu mbiram dañoo ñor. Ñu ngi woo ñëpp ñu teew te dikk ànd ak ñun, ñu jàng alxuraan, jàng ay xasida, def ay bernde, te buñ ko defee yàlla na ko yàlla nangu, te bu ko nangoo yàlla na ko yàlla bindal ci ay looloom. Am ñu ngi woo njabootu sëriñ bi ñëpp, di woo ñi nga xëy ne ñoom yàlla daa dogal ñuy mbokk deretam, ñu bokk maam la seen, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ñëpp woo nañ leen, muy njabootu Baye Thiassine, Baye Mandiaye ak Baye Serigne ak Baye Assane ak bàjjen Kumba Tayba ak bàjjen Soxna ak bàjjen Ami Fall. Rawatina nag ñu ciy génne Yaasin, di ko ci sant bu baax Yaasin, ndax at mu jot dina ci jàpp jàpp gu rëy rëy rëy, ndax baas bi moo koy taxawu te du ko feeñal, ndax xam na ni ñoo ko bokk, ndax sunu waajura waaye waajura ma. Ñu ngi woo tamit ñi nga xëy ni yàlla dogal na ñu nekk fii ci dëkk bi, monsieur le maire ak adjoint Moussa Diop, di ko yëgal ñin bokkal ñëpp, di ko jégal jàngalekati alxuraan yi nekk ci tund wi wépp ak ñi nga xëy ni ñoo nekk ngaay ak di woo waa Riisoo ak dëkk yi wër kur yëpp, ñu ngi leen di woo di leen ko yëgal ndax ñoo ko bokk. Ñi dëkk ci dëkk bi tamit ñu ngi leen di woo ndax ñoo ko bokk, ndax nitu yàlla kenn moomu ko, ñëpp a ko bokk. Kon tegam ñoo ko bokk nag, ñu ngi leen di woo ni leen nañu ñëw ñu bokk ko, ànd ko, màggal ko, te buñ koy màggalee yàlla na ko yàlla nangu ci barke Serigne Touba, te yàlla jaare ci faj suñu aajo ñu ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bisimilah inna waliyallah. Jërëjëf Sëriñ Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jox seen yéeguwaay, di fàttali bisub Sëriñ Modou Fall Lassène bi, di ko jàpp le 10 mai incha allah. Ñu ngi koy woote ci turu Sëriñ Baaxeer, xalifa Sëriñ Modou Fall Lassène, ak mboolem njaboot gi, di ko commencé njabootu Lassène Fall ba ca Debbo, di ko commencé ci njabootu Sëriñ Seex Coro, Sëriñ Balla Coro, soxna Kumba Tayba, Xari Mbàkke, ci woo mboolem góor, mboolem jigéen, rawatina ci kàddu sët yi, ñu leen ci woo. Bisub fàttaliku la, bisub cant, bisub ñaan, di ñaan yàlla mboolem liñ ci ñaan mu nangul ñu ko. Ñu woote ci kàddu jigéen ñi, ñu ngi leen ci woo mboolem waa dëkk bi, jigéen ñi. Ñu ngi ñaan ngeen takk bu baax, teel a génn jàpp ci liggéey bi, jaayante ko incha allah. Te bu ñu noppee ñu ngi sàkkuwaat bu baax, bu ñu reeree ba noppi ngeen génn ci baas bi, ñu amal cérémonie officielle incha allah. Suñu noppee ñu fanaanee guddi gi cant ak ñaan ak sikkar.
Nag bis baa ngi noonu, ñu koy bàyyiloo waat xel ñëpp incha allahu rabbi. Programme bi nag dinañ ko tàmbali 9h incha allah ci jàngum alquran ak xasaayit bon julli gee. Dina ami bernde itam. Buñ jullee gee fas yéene na noo def cérémonie officielle boo xam ni ci dunduk Serigne Modou Fall lay wax, ak ci digganteem ak Serigne Mbacke Bousso ak li ko Serigne Touba defal, ci teewaayu njabootam gi yëpp ci góor ak jigéen, waaye ci teewaayu Serigne Mamour Amdi ak mbooleem taalibe yi. Di ko fàttali taalibe yi itam ci taxawaay bi, bu nee suba la fas yéene na noo yeesal kër gi ak li ko wër lépp, moo xam fu fi waay mën a aju ci njabootuk Serigne Modou Fall gi, ci góor ak jigéen. Képp koo xam ne sukk nga jébbalu ak sax nga def soppeb Serigne Modou Fall ak foo mën a dëkk ci tund wi, ñu ngi lay fàttali bis boobu sa diggante ak Serigne Modou Fall, nga teew fi ñu ànd liggéey boobu, ñaan daje cee ngërëmul Serigne Touba. Bu nu defee cérémonie ba noppi, fas yéene nañ ko wéyal nag ci njàngum xasaayit ba fajar, ci teewaayu Serigne Khadim Ñang ak Serigne Moustapha Ñang, Sëñ Abdul Khadim ak Sëñ Fallou Ñang ak mboolem jàngkati xasaayit yi nga xamante ni ñi ngi ci dëkk bi ak li wër dëkk bi yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.